Waaw Baye Cheikh, yor mbooloo mi de moom day fardu kifaaya, taxawu mbooloo mi day fardu kifaaya ci jullit bu nekk. Ku dee ab murid nag da ngay dugg ci xidma, ci liggéeyu Sëñ Tuubaa boobu nga xam ne moo ko taxoon a ñëw ci kaw suuf, jëriñ nit ñi ngir jëm Yàlla. Man nag bu ma amee xalaat bu la ci wax, dama lay jëkk a wax Cheikh Blaat. Cheikh Blaat nee na borom kër day séddale njariñ yi te gën caa néewle. Loolu dana tax njaboot ga mën a dund ba noppi dina gën a jox cër te di te su kàddu duñ ko teggi. Loolu nag ku ko bëgg a taxawal, dama yaakaar ne gis naa juróomi mbir yoo xam ne wala ñeenti mbir dina ko gaawal: jub ak maandu ak xarañte, mooy ñu koy wax efficace ak organisé wu. Jub, Yàlla moo yor ak jub. Xul inna hudaa hudallaahi. Jub moom genn jubug Yàlla la, waaye nit ñi seeni mbir yañ dëkkoo, yañ dëppoo, dénk la ko di ko doxal rek doy na jub. Di ko doxal ci nañ ko waxe doy na jub. Di ci ragal Yàlla nag, di ko ci sóoraale, loolu beneen tolluwaay la, beneen niveau la. Maandu mooy li nga xam ne mooy ku ne nga jox ko la mu war a am. Nettali nañ ne sëñ bi am na ku ñëw ne ko soxna suñ fa indi woon, ñu naan da leen a yemale, mu ne bokk na ci ñàkk maandu yemale ñu Yàlla yemale wut. Kon maandu rek mooy yemale, mooy lu ne nga jox ko, nga teg ko fa mu war a doon, lu ne nga jox ko la mu war a doon, lu ne nga jox ko àqam. Ku ne lii àqam ci réew mi nga jox ko ko, loolu maandu la. Te loolu boo basé woo ci li nit ñi dëppoo muy ay loi di ko doxal, dana la ci dimbali lool. Ndax maandu ab jullit ma ngi koy jëlee ci la Yàlla wax, waaye comme fii ñun ñëpp dañ ko bokk, da ngay fexe ba liñ dëppoo tënk ko ci loi nga di ko doxal. Boo koy doxal nag, doxal ko dong ak jub dafa doyut. Maanu dong ak jub du doy, ndax boo jubee ne man laaluma dara, musuma jël seen alal, te fekk yow lañ lay doyee doyewuñ la dong nga toog ne musuma jël, dañ lay doyee nga doon ko xarañ, muy efficace. Kon baatu efficace foofu la ñëwee, muy xarañteef, nga doon koo xam ne ku ne da ngay xam fa mu war a nekk nga teg ko fa te di ko saytu, bu doxul nga jële ko fa indi fa keneen, tey fexe ba lañ ko dénk mu di ko baral, di ko gaawal, te la gën a gaaw nga di ko jël, te bañ a sóoraale wax ya nga waxoon, te xam ne wax yii xëy na ñàkk am information bu doy moo la ko yóbbee woon ba tax nga dugg ci, bu la nit ñi tax nga wéyal loola, ndax loolu bokkul ci xarañteef, bokkul ci efficace. Nga bàyyi loola te seet la gën a gaaw, gën a baax, nga doxal ko te Yàlla rek a tax. Nit ñi bu njariñ la génnee dinañ la gërëm, Yàlla dina la gërëm. Loolu la ñu efficace. Loolu nag la la koy gën a may mooy nosu, organisé wu, feet seet lépp luy gën a efficace ci àdduna bi ci nosu, lépp lu nos yi nekk ci àdduna bi yëpp nga seet ba ca gën a baax, gën a dox, gën a gaaw, nga jël ko fu mu mën a nekk. Xam nga alxikmatu daalul mu'min, loolu la yonent bi wax na alayhi salaam, na ko jëli fu mu ko fekk. Kon xool yu chinois yi, yu norvégien yi ak yu américain yi ak français yi ak yi dox fii ci Afrique nga xam ne moo gën a dëppoo ak ñun, ka ca gën a efficace nga jël nosin woowu dëppale kook seen mbir te gaaw ci. Ndax toog di def ay réformes yoo xam ne day tax daanaka sa temps bépp loolu lay jël, loolu dana tax li nga bëgg a liggéey ci doo ko mën a liggéey. Kon nosu gu gaaw loolu nag mooy fekk si nit ñi ci niñ nekk, ci ni ñuy dundee, nga fexe ba jariñ leen ci te laaj leen li nga xam ne moom nga leen di jariñee. Mooy seet lépp loo xam ne nii war na leen ci ay yu ñu war a bokkee ci réew mi, yu ñu war a participer ci teg bii ñu bokk, nga fexe ba ku ne di ko joxe te du metti ci moom, ndax bu maandoo tegu ci yoon rek ku ne la war da nga ko jox. Boobaa nag ci ngay soxlaa nosu organisation yi, kii internet bu bees bi, xam-xam bu bees bii nga xam ne numérique la, xam-xamu numérique nga xam ne li muy jariñ mooy day gaawal mbir yi. Tubaab yi ci bari day bu dee mel ni Amérique am na ñuy wax social sécurité, nga xam ne benn code lay doon boo xam ne rek foo mën a nekk ci dëkk bi lépp loo def ci wàllu activité dana fa feeñ. Italie di ko wax code fiscal, man France xaw ma nuñ koy wax ñoom, waaye loolu boo ko jëlee nit ñi yëpp nga jël seen numéro d'identité yi remplacé ko. Loolu numéro d'identité yi bi ñu koy def muy numérisé, foogoon nañ ne loolu lay jariñ. Nga fexe ba nii banque yi def nga xam ne kenn mënu leen nax, ku leen yoral da nga leen jox, bu ñu la yoree dañ la ko delloo. Nii Wave mii doo nga mel nga xam ne nii boo fa bëggoon rek ubbi fa ñaari compte rek, maanaam da la koy séddale la nga mën a am ci weer wi. Nii nga xam ne système informatique yëpp ñu ngi koy doxalee, nga xam ne moom ay données lay xam, loolu war nañ ko, état war na ko mën a jël def ko suñu d'identité yi, mu identifier yi ñu ci wàllu Njariñ luñ ko yoreel nguur gi, kenn ku ne la la war ci réew mi nga di ko joxe, ñuy jaare ci loolu di la mën di la ko ca delloo. Borom kër bu nekk boo xam ne ni samp nga kër day war ngaa mën a joxe 100 000, 100 dërëm ci bis bi, muy 30,000 daanaka ci at mi. Su ko defee boobaa heure boo ko joxee baax na. Am na ñu bari dañ koy natt ci weeru mars wala bu at mi tàmbali. Boobaa nag fépp foo dugg njëriñ yooyee war na la, ndax yow yaa ngi nekk ab citoyen, yaa ngi doon koo xam ne yaa ngi ba bokk ci teg bi. Lépp lu la war ci wàllu jot ay service, boo bëggee renouveler sa passeport soxlawul ko daanaka sax, dëgg la sax mën nañ caa laaj dara, waaye am nga droit sax am passeport, mën ngaa am sa carte d'identité boo ko mën ngaa dem ci hôpital te doo fay. Yooyu yëpp lii dana tax nit ñëpp di participer, te boobaa alal ji dana bari ba day des ba nga xam ne service yi day mat sëkk. Loolu benn yoon la rek. Loolu ci ngay jaare lépp luy nose nit ñi ci wàllu ay taxe location bii ñuy wax ak yëpp, lépp day transparence. Touba ci kanam gii de boo gisee mu am doole, li muy noonu néew néew alal li mu yor def lu rëy, li ko waral dañ ne laaj luñ xam di ko def fuñ gis. Boo ko defee noonu informatiser service yëpp, te wax nañ ko, président bi dégg naa mu wax ko, waaye nag transparence mooy ñu jël budget bi li ci nga xam ne du secret d'état yëpp ñu ne ko fàng def ko ci en ligne, ñëpp di gis, ñëpp di ko gis, comme ay Norvège, Suède, nga xam ne moom da ngay taxaw di jël bis sax, soo si génn yaa ngi jàkkaarloog budget bi ci fi ngay jëlee bis muy circuler, la cay wàññi ko dox, ñun ñu ngi koy gis. Waaye service bu nekk boo fa duggee fekk nga ñu tafal la ci écran wala dara la fa jëf ci marché, ka ko gañe nam ko gañee, buñ koy def appel d'offre mu nekk lu transparence loo xam ne nit ñi mën nañoo toog seen kër di ko xool. Loolu day waral kumpa gii nga xam ne moo jur nit ñi nga xam ne fu ñu jógee ña nga naan sàcc nañ nangam te ñàkk am information rek ko waral, loolu dina ko wàññi. Loolu lu bari bari na nguur yi daanu loolu leen daanal kumpa. Presse bii nga assainir ko ba nga xam ne ñoom ñi yor entreprise presse, maanaam ñiy wàllu yor wàllum tasum xibaar, liñ yor ñu yor wàllum tasum xibaar, su ko defee liñ yor ci liñ yorel réew, liñ yor ci cahier de charge, sa cahier de charge yi ñu sàmmanteeg moom ci kaw seen plateau yi, niñ ci invité nit ñi nga xam ne duñ ay spécialiste, duñ nit ñoo xam dañoo jagoo, dañoo taxasus ci dara, nga woo fa muy wax di yàq li professeur yeeg ak maître yi di jàngale ci école yi, luñ fa jàngale ñu yàqaat ko ci wax yoo xam ne amul bopp amul geen. Ñooñu nga tënk leen tënk koo xam ne dañuy respecté cahier de charge yi. Képp ku am entreprise bu logé fii ci Sénégal, sa adresse nekk fi, war ngaa mën a respecté charge yi ba nga xam ne duñ yàq réew mi nii ci information. Information di am di doy di jot sëkk nit ñi, di jot opposition bi ñuy am information yi nga xam ne dana tax lii bu ñuy accès ci nguur lii ñuy diggee ak di wax yoo xam ne mënta nekk, yoo xam ne da leen di yóbbee ñuy renier seen i wax di wax lu ci da ca dañaat, ñàkk am information bu doy. Képp ku am parti politique légalement constitué boo xam ne nii parti bi teg joxe na sart yi, ñu muy am information yu confidentiel yi nga xam ne ñëpp ko bokk, mu di ko am na mu baaxee, ah loolu dana tax réer nit ñi ñu mën leen a laaj seen baat ci laajin wu rafet. Nit ki kii laaj ci baat bi doon koo xam ne li muy wax da koy xam. Boobaa nag nit ñi dana gën a dimbali nit ñi ci tànn gi ñuy tànn leader yi ñëw. Réew mi boo ko defar lii mu wax ci élection yi, mu fexe ba defar ko ba nga xam ne wàllug élection moom Sénégal dootuñ ko waxati, muy CENI bi, Sénat bi, CENI bi mu wax nga xam ne ña yor élection moom kenn du fi waxati ay code fiche, ay nu ñu ko waxati fichier électoral ak yu kenn xamul. Yooyu yëpp informatique weesu na ko, daanaka mën nañ koo def lu gaaw. Boole ci tànnum député yi ñu dégg ko def na nga xam ne day gën a représenter nit ñi, nit ñi fi ñu nekk ci seen i raison, ci seen i dëkk, ñoom ñooy jógal seen bopp concourir, maanaam fexe ba gañe foofa. Bu ñuy bokk ci parti bu ñu ci mën a bokk bu mu doon baax na. Su ko defee ñooñu ñooy nekk penc ndeyum réew mi. Réforme yooyu soxla nañ ko trop. Soxla nañ nag beneen réforme boo xam ne nii, beneen chambre boo xam ne nii, mbooloo moo xam ne ñi xarañte ci réew mi am fa xam-xam, ñi nga xam ne seen jaar-jaar ak seenu dund ci réew mi ay jaloore moo ko lal, muy boromi xam-xam, ay boromi politiciens yoo xam def nañ fi jaloore ba yeyoo ay médailles ak i raaya ak i technicien ak i ancien militaire ak i kilifa diine. Ñooñu ñoo war a lañu war a defar beneen majlis, beneen chambre, beneen makkaan moo xam ne ñu di ko wax Sénat wala nu ñu ko tuddee baax na. Ñooñu ñooy nekkaat ca kaw nag di gën a aar réew mi ci ay xalaat, ci ak i décision, di gën a aar majorité yi nga xam ne léeg-léeg day nekk mécanique ba yenn yi duñ ci mën a àgg. Loolu day gën a ñoŋal réew mi. Su ko defee nag Li nga xam ne moo war a visible ci réew mi nii, nga xam ne nit ñi boo ñëwee da ngay mel ni réew mi amul xaalis, réew mi te réew mi xaalis baree fi nekk, ndax nit ñi seen kër yii ñuy dund, kër goo ci dugg da nga fa fekk ab saalam donc juróom-ñaari meuble, juróom-ñaari fauteuil lay doon. Te boo demoon ci Europe gii wala ñi juróomi ñetti mat ñetti fauteuil lay doon. Maanaam nit ñi dañoo am, waaye mbedd mi feeñu ci. Nit ñi am jot a am, mbedd mi feeñu ci. Oto yi ñuy dawal gis nga ko, waaye communes yi moom amuñ xaalis, mënuñoo def dara, amuti fleur, suuf saa ngi dugg fu nekk. Communes yi kon ngay dooleel, jox leen alal, bàyyee leen liñ yor. Fonds de dotation yi ñuy wax yëpp jëratu ko. Ku ne la nga récolté ci ay taxes yaa ko moom, la ca état ba moom mu jël ko, ndax état moo moom xaalis boobee ngir moo war a aar réew mi, moo mooy moo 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 moom alal ju mag ji lam mooy séddale. Bu gisee commune bu ndaw boo xam ne amut doole, lam yor ci alal doyut, moo waa mu sédd ko ci. Waaye commune yu mag yi mel ni Dakar, lu mel ni Thiès, Touba, nga xam ne ñoom ay force nga fa yoo xam ne bu fekkoon ne alal diñ fa jógee bàyyi nañ ko fa tam, transparence ni ma la ko waxee di feeñ, ñëpp di ko gis, képp ku bëgg a xam boo xoolee ci internet bi mën a jàkkaaru lu ñu fay def, dana tax dëkk yi dañuy dund, dañuy gën a xam ñun Afrique gii ni ñuy dundee ne am nañ alal. Alal Afrique désordre bii rek ñuy dund moo tax mel ni amuñ foo teg dara, pousse pousse yi amuti fleur, suuf si bari, te fekk yoo alal ji fi nekk ban na. État bi moo centralisé lépp rek, téye ko, bëgg a gàddu lépp. Boobaa dana wàññi ci ab mission jox commune yi. Ma daal lii dama gëm ne ñoom ñi jàng nañ ko, ndax ñoom ñoo génne fi ñuy wax ENA ci école yi, école yii tubaab bi doon jàngal ñun donga daara yi day kenn duñu laaj liñ doon jàng ndax matal nañ ko, ndax ñoo fi génne ku mel ni Ahmadul Xadim, Alaaji Malik, ñi nga xam ne buñ ëllëgee buñ taxawee bu saxaaba yi taxawee ñun duñu rus wane leen ay kilifa yu mag la ñoo génne ci daara ji. Kon daara ji dem na ca sommet ba, dem na ca ximma ba, maa ngi ca kaw. Mais ñu doon jàng école ndax dem nañ ca weer wa, ndax defar nañ fi puso. Kon ñoom ñoo war a efficace, mooy li ma doon wax léegi, dellu ci seet luñ defaree réew mi te dëppale kook ñun te gaaw, ndax loolu rek mooy ñett kii toog di topp kayit yii ak bind nañ ko fii article yëpp, seet réew mi lu waral réew mépp màbb dugg ci dëkk yi, gone yi amul liggéey ñëw di taxaw ci feu rouge yeeg yooyu yëpp nga organiser noo xam ne da ngay fexe ba ku ne doole jooju nekk ci moom génn te mën a delluwaat ci mbooloo mi, te nga jiitu ca yow, jub googu nga jiitu ci ñu di ko gis te am transparence. Lii daal dénkaan bu gàtt la boo xam ne boo ko fekkoon mën naa ko wax, jot naa leen daa leen ko wax. Waaw, Baye Cheikh mi ngi gudd nag. Waaw, Baye Cheikh.